Waaw sama gars yi, woy ma bu yoon jeexul wax sul du jeex. Ba léegi ñu ngi ci biir Ngaye. Ah, coordonnées yi waa kër Serigne Bassirou, dëgg neexut. Wade et frère, dëgg neexul. Ñi c'est des frères ou bien c'est des jumeaux? Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Waaw, dëgg neexul. Salaamaaleykum, jaajëf waay frère, naka mu waay, yaa ngi ci kawam? Saa daa mel ne yow fi mu toll nii, da ngay bëggee looy seetaan syndicalisme wala? Ah wuy ma dama ci revue de presse MC, dëgg neexut. Waa kilifa gi, waa ziar naa la.
Ziar naa la de. Ñu ngi delloo ziar bi.
Ah waay sa waay, tey man nag damay dugg ci biir de, ndax ni ñuy defaree daal yi laa bëgg a gis.
Ah, aywa, bismillah.
Dëgg neexut. Ah mais Fall, mais ci loo nekk, mbaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi si jàmm baax.
Ah galas bàyyi mbenn, dëgg neexut. Waa tun coono yaa ngi nii.
Naka coono yi? Alhamdulilah.
Waaw, coono yaa ngi nii rek, sant Yàlla bu baax a baax.
Waa, naka liggéey bi? Yaa ngi ci aar bi de.
Waaw, ñu ngi ci kawam.
Noonu la, noonu la.
Waaw, fan yi xam nga syndicalisme fi toj, moo fi nekk te dafa neex.
Waaw. Aha.
Ñoom nag ñoo defoon une très forte mobilisation, damay la ak français, une très forte mobilisation ni Ngaye rek amul bàyyi, parce que waa Ngaye cordonniers yi ñoo ngi jànkonteel loo xamante ne tey jii neexuñu, neexu ci déggin.
Waaw.
Yaa ngi dégg, moo tax ñu ñëw fekk Fallou Wade, Wade et frère, mais nee ma soyez les bienvenus.
Waaw, instant yi yow yegg si ngeen moom ngaay, yéen a ngi Ngaye Mekhe moom.
Ah dëgg neexut.
Waaw, yéen a ngi Ngaye Mekhe fii ci Wade Frères.
Ah waaw, ah ana gaay yi?
Gars yi de am na ñoo xam ne dañuy dallu instant bi ndax ci fête bi lañ jógee ba léegi reprendre gul.
Dëgg la.
Waaw, ñun nag moom ñi ngi ci kawam moom. Waaw.
Yàlla baax na.
Waaw, Yàlla baax na, waaw, Yàlla baax na, waaw.
Waaw, mais Wade et frère, ah ñun de ñun dañ fi jaaroon rek di xool ni ngeen di jànkonteel ci liggéey bi. Waaw.
Waaw, liggéey bi moom instant bi moom xaw na metti ndax bagage yi am na yoo xam manqué na. Ba pare prix yi dafa gën a yéeg. Waaw, dafa cher trop instant bi matériel bi.
Ah comme yéen ak yéen ngeen di utiliser seen liggéey.
Waaw, instant yi. Waaw, suñu liggéey dañuy utiliser colle, te colle moom xam nga ne amul si dàll, dàll bi du dem, te colle moo gën a manqué. Instant yi sax au moins am na lu wàcc tey jii, am na lu ñu ci jot a am quoi. Waaw, mais instant yi dañuy utiliser crêpe ak caoutchouc, te yu ci bëri amuñu ko.
Ah
Man damay jënd yooyu di ko jaayaat, mais instant yi demoon naa di jënd, mais awma tey dara, benn bagage awma ko fi ma naan ko jëndee.
ah mais col est-ce que am na?
Non, colle moom instant yi am na lu jot a am, mais il faut que ñu am yeneen colle yi, qualité colle yëpp, ndax dana am colle, dañuy am colle façon colle yu nekk.
Ah ah
Waaw, dañu am différentes colle yu bëri nag, mais instant yi nag pour l'instant benn différente colle lañ fi amagul nii.
ah mais col dañ ko yokk, dégg naa dañ ko yokk de.
Waaw. Waaw, dañ koy yokk moom carrément moom.
Ah lu ma daan jar?
Non, ça dépend rek, prix bi moom augmenté na carrément moom. Bu matériel bi yokkoo day gën a cher moom. Waaw, day gën a métti moo tax quoi.
Dëgg la.
Waaye affaire moom wax dëgg Yàlla yokk na carrément moom. Waaw, doy na waar moom.
Ah sa waay, yéen bu kol yokkee, yéen lii yokk ni mu tuddee sax cuir bu yokk, ah ak leneen ak leneen yokk, mais fu ngeen jëm?
Li cuir bi la quoi. Ah, dañuy sant Yàlla rek, mais instant bi dox dëgg Yàlla doy na waar, ndax dàll bi yow li nga naan koy jëfandikoo comme ça, prix bi li nga naan am ci dàll bi day affaire day gën a bu gënee cher nii, yow sa bénéfice day gën a wàññeeku ci dàll bi.
Waaw
Te dàll yi aussi neex te yokk, ndax client instant yi wàññi na ni wax ko yokk.
waaw.
Waaw, loolu moo ñu xaw a jaaxal quoi ci liggéey bi instant bi nii, waaw.
Ah gars yi ngaay mett na nag, gars yi waa ngaay ak ñaxtu ngaay mett na, defarub dàll yi mett na.
Affaire moom métti.
Ah comme que fi mu toll nii yokk nañ kol, yokk cuir, yokk leneen li. Ah man gars yi waa ngaay bu ñu yokkee dàll yi kan garaawul. Ah waaw.
Waaw, léegi daal ñoom xam na war a def nañu dimbali ci bagage yi wàññeeku carrément, mu mel ni meloon.
Ah
Bu ko defee liggéey bi moom day jaar yoon ni naan liggéeyee, xam dara du manqué, kenn du am benn problème.
ah
Bu ko defee ñëpp dañuy delluwaat fi nekkoon impec. Waaw, loolu daal Yàlla ñuy ñaan ñu jéem a wàññi bagage yi, defal ko nag tous les domaines, ndax tous les domaines du secteur cordonnier rek, secteur yëpp la bagage yi xaw a metti moom carrément.
ah
Waaw, léegi daal dañuy ñaan daal ñu jéem ñoo wàññi ñun ñëpp rek, bagage yëpp xéewale.
ah
Bu ko defee bagage yëpp li manqué woon li yëpp am. Peut-être nag am na yoo xam te ne aussi handicapé la aussi, comme côté fekkee Europe la manqué, te suñu bagage yu bëri importé lay doon ñun tamit. Waaw, fekkee foofu la manqué, xam ne am yoo xam mooy dara, da ngay ñaan rek pour affaire yi man di am muy présence fii nii ci liggéey fii nii, muy ñëw Sénégal ñu mën di liggéey carrément.
Mais ma yaakaaroon ni cuir fii lay jóge.
Waa, cuir tamit fii lay jugee, mais après dañ koy day dem Europe ñu transformé waat ko ci machine yi, mu soog a ñëwaat fii quoi, ñu mën koo liggéey comme nii quoi.
Kon Sénégal amul machine yu transformé cuir bi.
Ah non, loolu moom wóolu ma nag moom, mais cuir bi moom yu si bëri moom dañ koy mën nañ ko exporter mu dem fee Europe, après dañ koy ñëwaat mu transformé ci machine yi foofu noonu ba mu ñëwaat ba mel nii, ñu soog koy utiliser ñun.
Ah ah
Waaw, mais am na yoo xam te dañ koy utiliser fii directement nag quoi, yoo xam te ni pot ci lay doon quoi, deru xar yeeg deru béy yooyu doon dañ koy utiliser waat fii directement ak deru nag yi.
waaw.
Waaw, mais am na yoo xam ne pour mu mel nii quoi dañ koy yóbbuwaat ko, day dem Europe ñu transformé waat ko mu ñëwaat. Waaw, mais Affaire nag moom métti na moom, ndax si bëri moom matériels yi, matières yi, crêpe yeeg caoutchouc yëpp, talon yi day noonu bagage yoo xam ne dañ koy importer quoi.
Non, tubaab bi xamum fu ñu jaar ba raw ñu rek, mais ñun dee nan, ñun dee nan. Tubaab bi xamum fu ñu jaar ba raw ñu rek, mais ñun dee nan, ñun dee nan. Maa la may sama journal syndicalisme, ki journalu syndicalisme la, journal bi xew ci jamono. MC def revue de presse bi chaque lundi, incha Allahu rabi. Boo ci bëggee contact, da ngay def www.syndicalisme.net. Yaa ngi dégg? Képp ku bëgg liggéey, dañ lay utal liggéey. Lu waay bëgg, dañ la koy defal. Xam nga lu ñu tax a jug? Ah, nit ñi nekk ci dans de très bonnes conditions. Merci beaucoup mon frère, bëgg naa la, jaajëf waay. Waa dëgg neexut. Ah, tey ngaay rek wuy ma Xaadim. Eh boy, fii du yoon. Ah boy, eh bul fa jaaraat. Ah waaye wala boog ah cum ci tali bi laay xool, xoola xool cantine bu ma neex ni fa carax cum cum. Allahu akbar. Waay taxawal, permis de conduire, eh permis de conduire. Mais salaamaaleykum. Mais grand bi, ziar naa la.
Delloo ziar MC.
Mais grand, lii rafet na.
Trop, macha Allah, rafet na moom.
Mais lii rafet na. Lépp ngaay lay xewee. Man nag tey damaa gis a gis a gis a gis a gis a gis gis ah ba sama bëdi fulu.
Oui.
Xaw ma ne woon lii am na fi.
Non, am na fi MC.
Ngaay romb rek laa fi daan def.
Am na fi moom.
Mais ziar naa la grand bi.
Delloo ziar, alhamdulilah.
Waa nee ma soyez les bienvenus MC.
Ay bienvenue, kontaan naa.
Dëgg neexut.
Dalal jàmm. Non, Pape Faye laa tudd.
Waaw, tur bi naka la? Pape Faye.
Oui.
Waaw, Faye Biram Penda waa gaan aji suwaa gaan cum.
Gis nga de.
Kenn du yéen.
Gis nga de, sunu daal yi ñoo ngi ci.
Ah.
Waaw, man sax bu dul lool, man dama lay suivre, man danga maa yàgg a neex.
Dégg lii.
Loolu la Yàlla dogal billaay.
Ah.
Waaw, dama lay suivre ba seen journal bi.
Grand grand. Syndicalisme.
Syndicalisme dama koy suivre, mi ngi nii, du ma sori.
Anamu anamu anamu, génn génneel.
Foo ma fekk maa ngi moom, mi ngi nii.
Eh.
Man moom mbay xoolal ma MC, maa ngi ci yéen.
Eh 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 eh.
Gis nga nii. Gis nga ko.
Eh eh.
Gis nga, waaw, man maa ngi ci yéen.
Ah, mais lu ne faa ngi kenn du ko jeex.
Loolu la quoi. Non, kenn du ko jeex.
Mais grand, barki Serigne Babacar Sy, damaa kontaan ci yow.
Waxa. Non, maa la gën a kontaan, maa la gën a kontaan.
Dama lay dolli. Yow dama lay dolli tey ngay xam lépp dëgg la.
Xam nga nooy def?
Waaw.
Danga may dolli ma jox sama gaay yi.
Sa gaay.
Sama gaay yëpp xam ko parce que dañ ko war a xam.
Mais est-ce que yow ñi ngi ko amee nii, ñoom amee wuñ ko noonu di la ko nëbb?
Boo demee de.
Xam nga luy problème bi?
Aha,
Syndicalisme, lépp luy ñaxtu ci àdduna bi dañ koy génne.
dañ koy génne.
Ñoom ragaluñ loolu.
Man dama doon xalaat suñu daal yi kon moo koy génne, mais nekk yaa ngi ci suuf di ñëw.
Waaw.
Mais MC, yow doo nit ah.
Ñun ñaar duñu nit.
Waaye MC jaaxal nga ma, waaye MC.
Li yëpp maa la ko may.
Waaye ah, lii lépp yaa ma ko jox.
Li yëpp syndicalisme maa la ko may. Journal li yëpp maa la ko jox.
Kii ñoom Baye Lamine war nañ cee am ah.
Ku amul woon jox ko.
Baye Lamine ñoom mangoone gaa yëpp ah.
Wuy ma.
Pambub ah.
Ah, mani journal baax baax baa ngi nii.
Boy.
Mais grand, ñun dafa amul lu ñu taxoon a jóg sax.
Aha, boy.
Ñoo ngi maam.
Waaw.
Mais bref, garaawut parce que lépp benn la.
Aha,
Dañ leen doon laaj tey nu ngeen di dundee ak jaayum dàll yi ci ngaay.
jaayum dàll bi, sant Yàlla, ñoo ngi sant Yàlla nag moom, wax dëgg Yàlla.
Waaw. Ah ah,
Waaw, ñoo ngi liggéey te fii ngaay xale yi am jom ñoo fi nekk te dëkku artisanat la.
dëgg la. Ah,
Te booy yi ngay gis yëpp ay liggéeykat lañu.
cum.
Leen daal mooy seen problème mooy matériel bi cher na.
Waaw waaw.
Bëgg nañ ku leen ko wàññil na ci état bi wax, gaa yi wax ci ñu wàññil leen ko bu baax, mu xéewale booy yi mën a liggéey.
Ah,
Parce que booy yaa ngi toog di jàmbat matériel bu cher bi te ay liggéeykat lañu vraiment.
mais
Te lu rafet la ñuy liggéey, qualité bu baax. Waaw, wax dëgg.
Mais grand, tey jii nan ngeen mën a def pour matériel bi wàññeeku, ngeen mën a liggéey ci jàmm ak salaam, di jaay, di yóbbu sax importé, pourquoi pas?
Loolu li ñu ko mën a def mooy ah, lu mel ni sa journal bi.
Waaw. Cum.
Buñ ko déggee, gars yi dégg ko, dañ ci mën a wax ñu jàpp mu wàññeeku.
Maa ko gëm.
Yéen leen gëm, yéen a ci mën a jàpp.
Parce que Yàlla maa ko.
Boo ko waxee ñëpp dina ko dégg.
Ah, laa ilaha illallah.
Waaw, loolu la quoi.
Kon yow fi mu toll nii melal na yow. Kon léegi day waa ngaay, yéen du ngeen bàyyi man MC ma waxal leen.
Wa MC, kàddu gi jox naa la ko.
Waaw. Ah
Na ko ñëpp yëg ba ci kaw, bu ko defee matériel bi wàññeeku, jeunes yi mën a liggéey, parce que ñun lii leen am. Ñun waa Ngaye jeunes yi lii rek la na am dàll.
ah,
Waaw.
man dama dégg Sénégal koo wax mun la dallu ngaay, dallu ngaay, dallu ngaay, dallu ngaay. Ndekete waa ngaay la ñuy dund si seen dàll yi sax, mais a demeewul noonu. Mais waroon na mën a nag neex ci dund, parce que ku wax Sénégal danaan dem leen jëndi dallu ngaay. Sama koñ damay jékki-jékki sax dégg mairie naan man de dàll ngaay laa bëgg a jaay, mais da ngay jékki-jékki ñu indi dàll ngaay yu bëri. Mais yéen ñi ni di jënd daal te gisu leen seen bopp tamit loolu kay, mais à qui la faute?
Mais loolu bu affaire yi wàññi ko, matériel bi ñëw, ñu am première choix bi, matériel bi bari, boo yëpp gis seen bopp.
Ah, waaw.
Bu ko defee ñu mën a importer daal yi mën dem ba bitim réew.
Ah, Mais loolu la, loolu kan ngeen gis ah kii laa fut kon yéen la wala ñi leen war a jàppale?
Ñoo ñu war a jàppale la. Waaw, ñoo ngi jàppale, mais jàppale bi dafa àggul nag. Dafa da cee àggul, dafa des quoi.
Agut. Mais normalement da ngeen a waroon am ay association yoo xamante ne tey jii ñoom ñoo leen di taxaw dem doole leen wala association, ah mais tamit ah
Waaw, association yi, xam nga fii Ngaye la, li ko boot mooy Thiès, raison bi ca kaw lay jógee affaire yi.
waaw. Ah
Looloo tax quoi. Président chambre de métier bi nekk féetewu fi, Thiès la nekk.
kan la?
Sëy.
Sëy.
Sëy mooy président chambre de métier.
Ah
Léegi nag lu ci bari ci moom lay jógee war a wàcc si.
léegi sëy.
Bu affaire bi matul nag, bon, du si ñun, ci moom lay moomee quoi, parce que moo war a jokkoo ak état bi, lépp war a mat.
Mais président chambre métier mooy sëy. Ki fi toogal lii, ki fi toogal ki fi nekk ministre bi mooy docteur Ndiaye, non?
Docteur Ndiaye,
Ah léegi man maa chargé wu man MC borom wiiri wiiri karaté ka bu mag bi cinquième dan ceinture noire. Bu ngeen amee lu ngeen di ñaxtu wax leen ma ko, man docteur Ndiaye maag moom téléphone nii gère li may gère.
waaw.
Ragaluma ko, ragaluma loolu sax.
D'accord, bàyyi nañ ko sa loxo.
Ma ni jox leen ma ko en charge waa Ngaye, loolu maa ko gérer man.
Jox nañ la ko en charge.
Lépp syndicalisme lay xewee nag.
Syndicaliste yaa tout, oui, mi ngi nii, oui.
Syndicalisme yaa tout. Wuy ma, yaa tout ci plan boo wax ak plateforme ak initiative ak xoola wuy ma looy bëgg a wax.
Man dama ci abonné yàgg na. Mi ngi nii, gis nga.
Kon jeex na, kon jeex na.
Lu fang kenn du ko jeex.
Yow damaa ñëw sa place nga génneel ma samay journal.
Waaw,
Merci.
merci.
Cum maa ñëw Ngaay toj Ngaay, ñu ngi génnaat demaat feneen.
Ok, merci, jërëjëf.
Grand bi jërëjëf, merci beaucoup. Dëgg neexul may xool feneen ndax fi mu toll nii xoolal Ngaay moom man bàyyi naa dàll yi, man maa ngi ca becco ya. Cum salaamaaleykum yaay booy, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Siyaar naa la de.
Yàlla boole.
Ah yaay, kontaan naa ci yéen nag.
Waaw kay, ñun tam ñoo gën a kontaan ci yow.
Ah waa Ngaay bëgg naa leen de.
Ñun tam ñoo leen raw.
Ah ah dëgg neexul yaay.
Ñun tam ñoo leen raw.
Ah MC leen seet si de borom wiiri wiiri karaté ka bu mag bi cinquième dan ceinture noire.
Waaw, kontaan nañ ci MC.
Ah ndeysaan
Kontaan nañ ci bu baax a baax. Waaw, kontaan nañ ci yéen. Ndax lii luñ bëggoon la.
ndeysaan,
Ndaxte ñun li ñuy liggéey nii, ñun ñi fi dëkk sax xamuñu ko.
dëgg la, dëgg la,
Ñeneen ñi ñoo ko gën a xam. Ndax fii ku nekk dafiy ñëw. Ku nekk.
ndeysaan,
Ñi nekk bitim réew sax ñoo fi ëpp ci ñi fiy ñëw.
dëgg la,
Kon yére Ngaye nag moom, fu mu egg rek eggale leen ñu fa.
ndeysaan. Waaw, yàlla na ko yàlla def, yàlla na ko yàlla def.
Amiin
Yéen yàlla bàyyi leen sunu kanam, ndax bu ngeen dawee ñun ñoo tax ngeen di daw, ñun seeni doom. Tey jii bu leen neexoon tëdd ci kër ga ah di xaar seeni doom dem dikk, waaye bàyyiwu leen seen doom ñu def leen, da ngeen ñëw xoola jël affaire bi tee ko en main, ah di doxal seeni doom di doxal. Li ñoo fait la force, yàlla jàmm yàgg.
amiin waay.
Waaye yaay nag man ma gis yii, yaa ngi dégg, di leen laaj yaay booy lii lan ngeen ko defaree?
Lii loxo lañ ko defaree.
Ah loxo men
Sunu loxo lañ ko defaree. Waaw. Waaw, moo defar bi.
moo defar bii, moo ñëw lii.
Waaw, moo ñëw lii kay.
Ah yaay, lii bu ko loxo ñëwee moom xanaa machine xanaa amatul.
Amatul moos.
Ah
Boo ñëwee Ngaye de moom machine amu fi. Loxo moo fi am.
mais est-ce que xamal lii c'est traditionnel?
Waaw, dëgg la, dëgg la. Lii mooy métier mag ñu jëkk ña.
Dëgg la.
Mag ñu jëkk ña nan daan ñaw di ràbb toog ci seeni kër.
Ah
Bu ko defee nag di ci faj seeni soxla.
dëgg la, dëgg la.
Duñ dem fenn. Mi métier daal ñun ñu ngi ciy kontaan ndax ñun ñu ngi ciy liggéey di ci gis suñu bopp te ñu ngi toog fi ñu dëkk.
Macha allah, macha allah, macha allah.
Waaw. Waaw, ñoo ngi ciy toog fi ñu dëkk daal.
Te yaay booy man li ma jaaxal ci affaire bi dafa am couleur bu nekk. Ah ah mais fii dafa mel ni ku nekk leen fi fekk si daa mel ni.
Am na couleur bu nekk moom. Couleur yëpp la am moom ndax ku nekk ak sa choix. Waaw, dëgg la. Ku nekk fii ñëw.
Macha allah.
Ku nekk fii ñëw, waaw. Amul ku dul gis fii, amul.
Ndeysaan,
Waaw. Léeg-léeg da ngay gis nit moo wax la boppam, léeg-léeg da ngay gis nit yow nga xàmmee ko mais du la wax boppam.
dëgg la,
Waaw, mais fii ku nekk fii ñëw daal.
dëgg la. Sama genre gi, sama genre gi noonu la ñuy def, da nga lay seen xoola rek koof rek dem.
Waaw. Dëgg la.
Waa dëgg neexul. Ah yaay booy, waa gars yi ziar nañ leen.
Waaw.
Cum maa ngi ci nocci. Ah cum waaye yaay yow rob yi, rob bi moom xanaa robu allemande la.
Yaa ngi ci robe. Ah, bii robe de mooy ndoget.
Ndagat.
Waaw, moom la sunu maam yi daan sol.
Ah
Léegi nag jeeg yee koy sol ak jànq ji.
ah bii nag, bii tamit ndagat.
Mooy ndoget de. Boobu ndoget la. Waaw, ndoget la. Waaw, bi tam ndoget la.
Ah bii nag cum bii te war naa jot sama jabar ji de.
Wala bule bi. Bule baa ngi ni ñëwal taxawee ne xool bule bi.
Man ko yaay bii yoo jot sama jabar.
Waaw, mi ngi nii de.
Cey waay, ma ne ko yaay waaw yaay sër yaa ngi nii nag, man sër yi yaay man sër man lu fi am sër ma ko gënal.
Wala ci ko xool séri ak robe.
Oui ma man lu fi am sër ma ko gënal.
Waaw, kon bii mooy seru cabaxal a ngi nii.
Bi ma ban caba xal
Cabaxal a ngi nii. Waaw, cabaxal waa Ngaay moo nekk nii.
xaadim xaadim dama doon jooy fee waaye fii laa nar a gën a jooy xaadim. Ne woon naa dama jooy yaay, xoola barke yàlla dama ne woon dama jooy, mais xoola damaa nar a jooy man tey lii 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 lii.
Waaw.
Bii mooy ban?
Bi mooy ay dërëm yaay.
Dërëm yaay.
Ay dërëm yaay de
Non, boobu garaawul, boobu garaawul, ca waxal gën a garaaw bii nag.
Bii mooy ñaareel yaa ngi.
Yaay, xool ma. Yaay bu ree, yaay, xool ma, yaay, yaay booy.
Waaw, bii mooy ñaareel.
Yaay booy.
Bii mooy ñaareel.
Yaay booy.
Sa yaay ngi lay xool.
Yaay, xool ma.
Waaw, maa ngi lay xool bu baax. Yaa ngi jooy. Maa ngi lay xool.
Yaay, sax maa ngi jooy. Yaay, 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 bu def kay.
Ah.
Non non.
Waaw, bii moom mooy loolu rek.
Bii mooy loolu.
Bi mooy rob yi rek.
Robu lan?
Robu ngaay. Moo baax ci ñëpp. Ku kanam gi xaw a def nii ak ku lépp moom baax na ci daal. Waaw, bii daal mooy robu ngaay.
Waaye ñun man sëri dafa jeex.
Jeexul de.
Ana yeneen yi?
Amaat na fi.
Fan?
Ak rob.
Sëri amaat na. Ana sëri? Man sër, man sër laa bëgg, man sër laa bëgg, man sër, sër, sër. Fii nag.
Ah, boobu de mooy sërum ngaay. Aada Seex mais laa ko tudde.
Aada.
Adama moom laa tudde sër bi. Adama, ñëwal ci sër yi bokk.
Ah.
Adama, ñëwal ci sër yi, sër yi yow laa ko tudde, doo ñëw.
Ah, yaa man ban sër, ban sër nga tuddee MC?
Ah.
Ban nga ma tuddee?
MC moom place bi laa ko tudde.
Ay waay, kontaan waay. Ay waay, kontaan waay.
Waaw, place bi laa tudde MC, waaw. Place bi laa la tudde.
Ah.
Waaw.
Waay yaay, kontaan naa trop.
Waaw, maa la gën a kontaan.
Barke Serigne Babacar.
Maa la gën a kontaan.
Mère. Da nga maa tuddee place.
Waaw.
Léegi place bu la neexee def ci sama logo.
Moom laa ci def de.
Wuy ma. Boo ko defee MC ba pare, def ci Dëgën Jóob ci suuf.
Waaw, dégg jëf soxna si.
Dëgën Jóob ci suuf.
Waaw, baax na, dinaa ko ci def.
Sama yaayu bopp la, sama xaritu bopp la. Da nga ma koy tuddee, ma dippee ko Dëgën Jóob.
Waaw.
Dëgg neexul.
Waaw, d'accord.
Mais kontaan naa ci yéen. Waaw, amul leen fi lenn lu leen metti ci biir ngaay gii, seen place yi. Dégg naa ñu war a dindi.
Waaw, dañ ko.
Ah, ngeen war koo ligganti.
Waaw.
Kaay nii.
Waaw.
Ñëwal. Xoola loolu, da nga ciy ànd ak man, du ma xoola, dañ ciy taxaw, dañ ciy teg suñu tànk ñun.
Place Ñu daal fii lan am tali bi.
Fi ngeen am. Waaw.
Foofu lan am di fi liggéey.
Waaw.
Ndax tali bi, buñ ñu fi jëlee tam, amuñu beneen place bu mën a jaay lii.
Amul.
Amul, ndax tali bi la nit di romb gis ko jàdd.
Waaw.
Mais boo ko dugalee ci biir kër yi wala marché yi, duñ ko gis.
Ah.
Kon nag ñun luñ mën a am, suñu place yi moo nu ko gënal. Waaw, moo nu ko gënal de.
Wax leen ci place yi nag, ñii place yi ca maam la woon ba tey. Yaa ngi dégg? Kon bu ñu xëy rek bëgg leen a dindi ndax lii ak lee ak lee, xam nga nag affaire bi nag gars yi dañ ko war a teg ci axe. Yaa ngi dégg? Teguñu ko ci axe de.
Teguñu ko ci moos.
Est-ce que xam nga man dama ciy ànd ak yéen?
Waaw.
Teguñu ko ci axe.
Teguñu ko ci de.
Bu fekkee ku ànd ak yow, ah, nga bàyyi ko, ku àndut ak yow nga dindi ko.
Loolu moo Moo fi nekk.
Déedéet, loolu teguñu ko fenn. Maire, loolu da ngeen cee war a wax. Man bu ngeen ci waxul, man capitaine bi dama ciy wax. Ma ragal ma damay def de.
Da ragaluma man.
Commande yi na gaaw, nocc yaa ngi nii, am na ay becco. Xaara xaara, maire, ana becco yi?
Dinaa ko génn.
Ana becco yi?
Becco dinaa ko génn.
Bu fi génn becco bu may jooy la moom, bëgguma ko fay gis. Maire, maire, fee lan ma jox becco may jooy fee. Ah, xoolal ma lii. Mais maire dégg, mais maire dégg, lii jot na la. Ah, maire dégg, mais lii jot na la. Maire, du ma laal becco. Waaw, xoolal ma lii. Waaw waaw kat, waaw waaw, cam li da nga koy sor rek. Xoola kii état boo mën a bën a nekk. Ah oui, ma mën nga koo sol. Dëgg neexul. Xam naa kii ka ko doon mesurer. Waaye yaay, fii lu foo ko mesurer?
Xanaa xalaat rek. Nit ku nekk da ngay xalaat mesure am rek nga xam ko. Ñun waa Ngaay lañu. Lu ñu gis, incha Allah dinañ ko defar. Kooku Yàlla ñu ko defar.
Waaye yaay, yow loo
Tuba amoon 3 fan.
Macha Allah.
Moo tax lépp yomb nu.
Macha Allah. Maman Dégène Diop, damaa bëgg nga def commande yi na gaaw. Wuy ma, na gaaw depuis États-Unis. Kii doomam États-Unis la nekk, waaye mu ngi nii di jugo ko daanu, bëgg rek bu doomam defee lii mu def lee. Yaay, yaa gore.
Waaw kay, jërëjëf waay.
Yaay booy. Yaa gore.
Jërëjëf, ma yéen tam yéen a baax.